Asalaamu aleykum. Yéen ñi nga xam ne yéenay njabootum sëñ Abdou Dia Mbàkke borom Daaru Salaam Doyoly, di sëtam, di jàmbaar, fonk seen maam ja lool, dundal seen maam ja lool, dundal njabootuk seen maam ja, ndax dundal njabootuk seen maam moo waral seen jataay bii ci ëttub Madou Fall sama baay mi nga xam ne ci tënk aku gàttal, ndax wax dëgg Yàlla maam li mu daan waxtaaneek sama baay ci ñoom ñaar dong, te bu neexan Yàlla sama baat du yegg. Te it sëñ Abdou Dia di su ko waxal lu mu waxut, Madou Fall sama baay di su ko waxal lu mu waxut. Bu ma ko doon wax tey jii man bët mënoonu fee sete, ndax loolu li ma ko may mooy baay jabootul lool. Ñaari doomam yu góor yi mu aman Yàlla def na kenn ku ne yaa ngi doon Abdou Fall mi mu tudde sëñ Abdou Dia ak Mor ña nga woon Dakar. Sëñ Abdou Dia Doyoly sama baay muritu ko 40 at. Kero bi mu ko wàccee ne ko dellul nuyu bokkee ca Ngembe, ndax sama maam yépp Ngembe lañ dëkk. Ba mu dikk ba mu fa baay demee dañ na sëñ Abdou Dia day waaye téye na Madou Fall ba mu màggat ca daara ja ba xanaa dootul war a mën a am soxna. Ab diir la fa toog, maam Abdou fekk ko fa. Ba mu ko fa fekkee nuyoog bokk ya, ku ñuy wax taalubeem bu baax bi nga xam ne moo nekkoon Daaru Ñas di Mor Kumba Silla Ñas, moom la woo ne ko kaay demal ma Ndoyeen, dama la yónni. Baay Mor ñëw mu ne ko boo demee neel Mor Caam ca Ndoyeen, ndax day géwal bu set wecc boo xam ne Madou Fall du ànd ak lu lëndëm. Te it Yàlla def na ne soxnaam suñuy wax Yoro Faali ñaan day jigéen ju set wecc, te booba kat maam Abdou nag xamut ma ci baatinam bu rëy ba, xamut maam Yoro waaye day borom baatin. Soo demee ne ko bu amee doom ju amagut kenn na ma ko jox. Ba saa maam Mor si Kumba si li ñas demee wax ko saa maam Mor Caam daa xalanku ne man naa daal di faatu tey, ndegam sëñ Touba dafa yónnee ci man di ma laaj doom. Kero la fab sama yaay ci gàttal ne maam Yoro àndal ak Sàmba mu dem wuy ji sëñ Abdou Dia. Ba mu dikkee na ko yow kat dama laa bëgg a jox sëñ Madou Fall. Fas wi nga xam ne moom la maam Abdou Dia waroon muy fas wu rafet, da ko daal di wàcc ne ko Mor, góor gi Mor Caam, fas wi jox naa la ko. Maam bàyyi maam Balla Mbàkke mi ku ci waxtaan ak moom ab diir ci bàyyi rek dana la ko nettali. Ne ko fas wi jox naa la ko. Maam war fas wa di sikkar ko jooy ne dem naa àjjana ba noppi, li ma daan def ci bàkkaar lépp dañ na ndax fas wee koy dindi. Xam nga waxi géwél, bàkkaar bu rëy bi ci man bépp fas wi dindi na ko. Waaw, maam Mor Caam yóbbu fas wa fab sama yaay jox maam Abdou Dia, mu teg ko ci loxol sama baay ne ko Sàmba jaamul Yàlla ci Madou Fall mii, boo jaamoo Yàlla li mu am kat danga ko am, ndax sëñ Madou Fall def naa ci moom loo xam ne defuma ko ci ñu bari, ndax li tax Madou Fall day doom ci man dib taalibe bi, ndax sama baay dafa am ñaari njébbal, ndax bi baayam Mor Farideer bi mu toppee Sëriñ Mbàkke soxna jóge Ngembe jébbalu ci maam Mbàkke soxna, toog Mbàkke nekk fa nekk fa nekk fa nekk fa moo soxnaam suñuy wax Arambaay Sekk. Maam sama baay Arambaay Sekk mi nga xam ne moo jur sama baay, sëñ Touba da koo jële woon Ngembe yóbbu ko Njaaréem muy létt magi bar sàq yi. Ba keroog bi Yàlla defee mu wàccub liggéey, sëñ bu mag bi daf ne soxna Arambaay fii laa koy denc sama kër, ku dem Njaaréem demal kër sëñ Touba, boo fa duggee da nga ne ana barabu so ki daan defar boppi magi barsàq yi, ñu ne soxna Arambaay barabam baa ngi ca biir kër sëñ Touba ka la ko dem ca war ca keesu mbay sëñ Mbay Gay borom bitik soxna Safika seere la ca dem na moom bañ wan ko ko. Safi nee na ma danga ko daan wax may réew, waaye kumba maa dem bañ wan ma sa barabu maam ci biir kër sëñ Touba ci Njaaréem. Loolu aw tànniif la, ndax lu jafee ngoo kuy léttu magi barsàq yi ba wàccu liggéey sëñ Touba sang la, jullee la, ñaanal denc la ci biir kër, ku dem Njaaréem boo ko laajee ñu wan la ko. Soxna Safika dama ne ko waxi géwél ngeen ko tegal, waaye ku fa dem gis saa maam.
Sama maam, sama baay nekk ak sama yaay ba nun ñi ñëpp nu juddoo njëgee. Maam Abdou bindub leetar ne bàyyi la joxuma joxal ma ko sëñ Modou Fall, dama ko yebaloon njëgee ndax mu xam bokk ya, waaye moom du dëkk fenn fu dul fi man. Daal di koy fab indi ko ci Touba gii, daggal ko ci daqaaram gii, ne ko fii nanga fi tabax ñaari néeg. Sama baay tabax fa ñaari néeg ci këram gu njëkk ga, ca këram ga ca xàllu Jolof. Waaw, kër ga dend nag kër maam Demba maam Njaay, mbedd jaaran seen diggante. Sama baay tabax ñaari néeg, baay Mamour Gueye tabax ñaari néeg. Sama baay nekk fa ba ñuy natt nattu Touba bii nag, mu yónnee ca baay Abdou Bousso ne ko boo demee nel Abdou Bousso buy natt ci wetu penku na buy sancal sama waa kër wet googu nga xam ne fi la soxna maam Awa Bousso dëkkoon, foofu laa bëgg sama waa kër ñëpp dëkk fa, muy sunu Touba Daaru Salaam bi, muy sunu alhamdulilah gi quartier sant Yàlla. Kër soxna Awa Bousso gaa ngi nii fi xër gi. Waaw, bu doon bëccëg tey ma ne la fii nee nañ fi la soxna Awa Bousso dëkk, waaye nag Abdou Bousso sooy mayee pàkkee na nga fab sëñ Modou Fall dëkkal ko ci sama waa kër, ndax sëñ Modou Fall damaa bëgg du sori sama jenn doom, mooy suñ kër gi. Waaw, du sori sama jenn doom, mooy suñ kër gi. Bàyyi nag ci gàttal ndax dafa guddi, dama leen ci mos loolu ci nettali bi, waaye baatinu maam Abdou bi mu daan waxtaanee baay mu di ma ko nettali, ma dem caata ndax kër gi maa moom ak sama yaay rek fi newoon, ñëpp dem nañ, ñaar ñuy sii nañu, ñuy jigéen sii nañ, ñuy góor tukki nañ, man doo nga newoon ak sama baay. Te baay moom waxtaanam ci sëñ Abdou Dia lay tàmbalee, ci sëñ Abdou Dia lay yem, moom du wax beneen baat. Mas na ma ne Kumba de sama mas na ma ne Modou Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gisoo sama xanaa gis taal, ne ko gisoo sama xóot xóotu tànk bii, mu ne ko aha kay Mbàkke, mu ne ko gis nga sama xóot xóotu tànk bi ci sama tànkum ndeyjoor bii, xare Badar la ma dal, xare Badar laa toog tàllal sama tànk bi ñuy sànni aw doj dal ma, dëggut nag, waaye mooy xóot xóot bi fii mu nekk. Bàyyi bëgg a jooy, mu ne ko boo jooyee duma la nettaleeti dara, mu ne ko man Mbàkke noppi naa de. Mu ne ko xanaa xamoo ne man Modou Fall, man sëñ Abdou Dia sa sëriñ bii bokkuma ci ñii ci njëkk ñi, ca ñu njëkk bokkuma ci ñu njëkk ñañ léegi ñii, ca ñu njëkk ña laa bokk. Waaye na ko sikku wut de Mbàkke. Mu ne ko sëñ Modou Fall, mu ne ah, mu ne ko sama taalube bi doon yalwaan Mbàkke maa fee coobe, taalubeem bi doon yalwaan coobe, damaa xamul nag bàyyi ma Mbay Géey la ma waxal, ah xaw ma bàyyi Saafi Njaay, waaye soo noppee te gàtt gi mi danaa la wax saag wàlliyu. Mu ne ko duma ko wax de Mbàkke. Mu tàllal ko loxoom di jooram ba, bàyyi ma ko nettali naa ko fa danaa ko fekkee. Mu tàllal loxoom di jooram ba, biddiw na ca fang ak weer wu weex tal leer naññ. Mu ne ko xam nga lii lu mu doon? Mu ne ko weer day Mbàkke ak biddiw. Mu ne ko yow mal xiyaam benn biddiw laay doon boobu guddoo fun fa kanam Rasuul laay. Waaw, kooku de bàyyi ma ko nettali. Sama baay nee na ma sëñ Abdou sa maam jëmm la joo xam ne ñii xamuñu ko. Waaw, man mii maa ko xam, man Modou Fall, man mi nga xam ne maa taxawoon ak moom di fanaan ak moom. Dama daan lal der bi tëdd ne sàngu, bu ma nelawee ba xippi gis ko muy julli, bu fajaree mu fab sataloog ndox gu sedd ne ma ko sotee ci bopp satalaam gi, mu ne ko cas satala kaañ ne ma jooy yi ma daal di tëb. Mu ne ma mën a nelaw, jógal jàng. Nee na ma yëkkati xasaayit, su ma jàngee xasaayit ba mu jeex ma ñaan doog a dikk nuyu ko. Mu ne waaw demal nag indi ndéego la, demal wax ak jigéen ñi indi ndéego li, bàyyi jëli ndéego li du ko indi. Ci gàttal bàyyi li mu wax sëñ Abdou Dia, yenti daaram yi mu sanc sëñ bi wax ko, daara ju ne moo bàyyi ci ànd wëri ko, ñu dëggal ko suuf su yaatu, muy daara njox tawféex, daara joo xam ne loolu moom danaa leen ko nettali, daara joo xam ne dafa dëkk fi daara jiñ ko daggaloon suuf su bari, dafa am dëkk bu fa ne, dëkk booba nelawaan lañ koy wax. Maam Abdou ànd ak baay ñoom ak Saafi Njaay ak baay Mor Siin ah ak taalibeem yépp ak Maama Yaasin, ñu ruuj ba noppi ba muy bëgg a bay, soxna Fat Ja Mbàkke mu baax ma am lu mu dégg ca dëkk ba, daal ne ah loolu de duma ko mën a bàyyi noonu, daal di solo dàllam dem fa maam fa sëñ Tuubaa nuyu ko siyaare ko, ne ko ah Mbàkke damay waxtaan seeg yow de. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko Sëñ Abdou Khadir Dia Touré day ku bëgg mbay la, ku bëgg suuf, dañ koo daggal suuf su yaatu. Fi mu ne ma nga bég ba dee, waaye man Mbàkke dafa am lu ma dégg ca dëkk ba, ndax nee nañ dëkk ba ku fa nelaw doo yewwoo sago nag, te dangaa ànd ak doomi jàmbur ñu di taalibe, te moom dafa bëgg taalibe, taalibe mi yëpp la fa yóbbu, te dëkk ba loolu laa fa dégg. Yow nag Mbàkke yaa ca man dara. Mu ne ko demal toog, kooku de buy dégg sama baat du fa yendu. Ba mu yónnee ndaw ne neel sëñ Abdou na seeti jeneen daara te bàyyi foofa. Maamu dina ko ah, mu ne ko am Mbàkke, keroog bàyyi nee na ma keroog yëndu wunu ah daara joo keroog yëndu wun fa. Bàyyi nee na danoo daal di fa bu ñibbisi Daaru Salaam Doyooli. Nee na ba mu toogee ba mu yàgg mu ne ah banaa soosu suuf waaye maa ngi wutee daa dem kàddu balloo ji gii. Maam Abdou ja kàddu balloo ji gii jox nañ ko fa suuf, bàyyi nee na suuf su yaatu lañ ko fa joxoon. Nee na bay nañ fa ay ati at, lu nekk jële na ko fa, gerte gi ak dugub ji. Nee na bu masaan bay ba mbay mi yegg, su ko wëree ba mu yegg mu ree daan ne waaw nag roñ leen ko te daal di ko yëti sëñ Touba. Nee na musta jariñoo mbayam. Nee na lu masaan bay sëñ Touba la ko yët, daan ne nag leneen lu dikk nu lekk, waaye mbay mi moom xaadima ko moom. Bàyyi ma nettali lii de, waaw, te danaa leen fekk moom maam Abdou, te sëñ Abdou Dia nag kat kenn du ko duural nag. Waaw, wàlliyu la, seen maam wàlliyu la, kenn du wax lu mu waxut. Waaw, lii sëñ bi bàyyi ma ko nettali ak yeneen yi, ndax baay dafa xam lu bari ci sëñ Abdou Dia, te daf ma ko daan wax, ndax maa dem caata mu bëgg ma, daf ma daan wax sa maam nangam, sa maam nangam, sa maam nangam. Moo tax Mbàkke dama koo gàttal ndax daa guddi, waaye wallaahi Mbàkke kon danaa leen wax ci maam Abdou Dia Mbàkke loo xam ne lii kenn xamu ko ci, ndax saa baay ma ko wax. Kon nag Mbàkke sant naa leen, gërëm naa leen, yal na leen Yàlla fay, yal na leen sëñ Tuubaa fay ak seen maam. Sagal ngeen ma nag, siggal ngeen ma, defal ngeen ma loo xam ne benn géwél amu ko nag, su ma neexee wax ko. Ndax la maam Abdou ne woon baay sëñ Modou Fall, mu ne ah, mu ne ko yow da nga di taalube di doom, xam nga kooku kon defu ko géwél, taalube nga doom nga. Baay maam Balla mi dafa naan Kumba maay sa baay, yow dama laa jur. Loolu nag baay maam Balla toujours mu ne ma mu naan gone yi Kumba mii seen maga ndax maa ko jur maay baayam. Ñoom ñu ngi may dégg. Maam baay maam Balla mi ma bëgg lool, defal ma saayir, defal ma baatin. Kon nag Mbàkke yal na leen Sëriñ Tuubaa fay. Xam nga yéen bu doon ne ku am xaalis mbaa ku leen di joxe million, lii duma ko am. Seen maam ngeen bëgg, seen maam ngeen fonk, te xam ngeen ne sëñ Modou Fall sa baay mooy sëñ Abdou Dia moom. Nee naa leen bu wàllu géwél doon am wàllu, ma ne saa baay man wàllu la, ndax wàllu la daan fanaana la ko yendul. Man mii nag sax man Kumba Mboor mi yaakaar naa ne daal am naa as wàllu yu tuuti nag, am naa as wàllu yu tuuti nag.
Ñoo ngi yëkkati suñuy kàddu ci wuutu fi suñu kilifa di Sëriñ Xaadim Mbakke mu Sëriñ Ilimaan, ndax fi nu toog bu fi nekkoon moo fi toog. Jox gi ñu ma ko jox itam du caagee nekk ne dama dàq wax wala dama gën a xam lu may wax. Xëy na Yàlla moo ko dogal ci man ñu jox ma ko, waaye am na ñeneen ñu ne ci sama ginnaaw ñoo xam ne ñoo ma ko dàq. Waaye ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Al Khadim, waaye di gërëm waajur yi, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi, wéral ko te bàyyi ko kam xelam ba liggéey bi nga xam ne bëgg na ko liggéey sëriñ bi mu liggéey ko te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal sëriñ Mame Balla mi nga xam ne moo fi nekk jataayu sëriñ Abdou Dia Doyoly, moo ko rakkam yi sëriñ Mouhamadul Amin ak Cheikh Yaddaali, soxna maam Awa ak soxna maam Bousso ak mbooleem njaboot gi, suñu borom yàggal leen fi ba liggéey bi nga xam ne bëgg nañ ko liggéeyal sëriñ Abdou ñu def suñ kamtulaay kàttan. Di am mbégte lool ci jataay bi nga xam ne tey amal nañ ko ci njabootu sëriñ Abdou Dia Doyoly, ndax fii ñu ñëw tey di kër sëñ Modou Fall, sëñ Modou Fall kenn la ci njabootu sëñ Abdou Dia, ci doom ak ci taalibe, waajuram la, sëriñam la. Jataay bi nag su amee Yàlla nga ko jaarale ci njaboot gu ndaw gi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom sëriñ Abdou, muy waa Ahlu Rida. Ñu am taxawaay boo xam ne dañ ko daan am naka jekk ci waajtaayu Daaru Salaam Doyoly. Te ren ñu am weneen yoon wu ñu jël woo xamante ne bii Weneen doxin la, ndax jamono mooy dikke noonu, taxaw ci benn béréb rek des ko du nangu, léeg-léeg nga randu seet weneen yoon nga jaar ci, ndax mooy tax li ngay wër nga gis ko. Loolu moo tax ñu taxawal ay ni ñu koy waxee ay duyoliyaat, seet ci njabootu Sëriñ Abdou ji Doyoly gi mag ñi ñu jagleel ne leen ci ay bis, fàttaliku leen ci seen diggante ak Sëriñ Abdou ak seen diggante ak mbokk yi. Loolu moo tax ñu ñëw tey kër Sëñ Modou Fall. Ñi ngi nuyu soxna Kumba ak njaboot gi nga xam ne ñoo ne sa ginnaaw di say doom, di ñaanal sëñ Modou ak soxna sa ak njaboot gu jigéen ga ak gu góor ga, sëñ Abdou ak sëñ Modou ak sëñ Mor Fall ak njaboot gu jigéen gi ñëpp, su borom gën leen dolli leer foofee ñu nekk. Am nañ ci yaakaar lool, ndax nit ki bu fekkente ne sa waajur day wàlliyu, sa waajur day nekk nitu àjjana, am naa yaakaar ci ne yow mi bokk ci moom di nga am loo jëlee ci moom loo xamante ne bii roy itam lay doon. Te ku ne xam ne ne sëñ Modou Fall li sëriñ Abdou wax ci moom ñëpp gis nañ ko, ñi fi jaar ñëpp wax nañ ko. Koo xam ne kii dalaa wax ne la yaa diw seen ñaari kër àjjana ñoo jàkkaarloo, ngay dund ñu wax la ko, nga génn àddina ñu la denc, kañ la waxoon ne la yéen a jàkkaarloo ay kër ca àjjana seeni ñaari béréb yi jàkkaarloo, misaal la ci àddina moo xamante ne bii lu teew la, te dañuy wax ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Kon ñu sant Yàlla bu baax, di ñaan itam mbokk yi nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Modou Fall ñu gën a sant Yàlla, ndax Yàlla fàttewu leen, Sëriñ Tuubaa fàttewu leen, Sëñ Abdou Dieng fàttewu leen. Kon seen doom ji wax léegi, Sëñ Abdou doomi soxna Kumba ji wax na ko, ndono kiñ ko bàyyee da ko war a sàmm, te lii mu def jotaay bi mu def léegi ci sàmm ndono la bokk. Kàddu yi mu fi wax doy na sëkk ñu yem ci, waaye ci ndigal ak ci tuuru Sëriñ Mame Balla wax na ne mi ngi sant njaboot gi nga xam ne ñoo taxawal bis yii, di leen ñaanal ñu gën cee góorgóorlu, gën koo yokk, ndax tuyaaba ju rëy da cee nekk, xiiwal yu rëy da cee nekk. Ndax ki ñu koy defal muy Sëriñ Abdou, sëriñ bi da ko xamal ne ko say mbir dafa nëbbu bala si koo xam di ëllëg, te loolu soxna Faatee ko wax, soxna Faati Dieng bint Cheikh Al Khadim. Bi sunu borom dogalee sëñ Abdou bàyyi ko fi bañ yëwinal ginnaaw ba noppi, bàyyi sëñ Mbàkke dafa dem ànd ak ñeneen, mu laaj leen ne leen ani seen waa ji nax na leen ba dem rek. Da ko waaw moom day jiitu ji na, mu ne moom day ay mbiram ba si ko xam di ëllëg. Kooku nag soo bokkee ci moom yoon woowu mu jaaroon war nga ko xeñtu ji di sa jaar, te mooy xeñtu sëñ bi, xeñtu sëñ bi ci la nekkoon. Kon ñun ñëpp itam war nañuy xeñtu sëñ bi, te lii ci xeñtu sëñ bi la bokk. Ndax njaboot gi nga xam ne ñoom la ñuy taxawee tey jii di waxtaan ci seen diggante ak seen sëriñ, luñ bëgg te am mënuñu koo am moo taxoon ñu topp sëñ Abdou di ko xeñtu ba tey lii xew. Kon ñun itam nañuy xeñtu sëñ bi tey di ko xeñtoo ci fi ko jar a xeñtu. Lii ngeen def nag dundal na kër gi, ndax béréb bii Cheikh Mouhamadou Fadil moom Cheikh Al Khadim moo santoon sëñ Abdou Dia, wax ko ne ko na nga dem ba ca ginnaaw raay ba nga sanc fa dëkkal fa njaboot gi mu di set doo yëli. Booba fii nattaguñ ko. Biñ dikkee ñu bari amoon nañ fi kër, ñun ñii amoon nañ fi kër, ñi ngi dëkk woon fii tey suñu Ahmadu nekk, waaye nattee su ko woon te boobu itam kër yu ndaw la. Bi sëñ Saliou waree am kër nag te kër gi nattaguñ ko, moo tax ñu dem Daaru Xuddoos, waaye fii leen amoon kër. Njabootu sëñ Abdou Dia Doyoly gi yëpp fii lañ leen waxoon ñu dëkk fi ngir mu nekk seen ak Doyoly. Waaye sore gum sore woon jumaa ji ak diggante bi xur yi ci nekkoon moo taxoon ñu bari ñi mu wuñ fi woon. Waaye loolu lépp tey suñu borom nit na ko ba tey ku ne yaa ngi ko bëgg. Moom mii nag bokk na ci ñi fi toogoon doon xaar njaboot ñii ñëpp ne fi tey ji nekk seeni kër, kenn nekk fi woon, moom moo rek moo fi nekkoon moom njabootam.
Ba tey jii suñu borom dogal ñëpp ñibbi si fekk si leen fi. Kon am njabootu Sëñ Modou Fall am ngeen ndam, ndax da ngeen fa toog xaar fi Sëñ Abdou, sëñ njabootu Sëñ Abdou fekk leen fi. Gannaaw boobu nag dégg nañ léegi sëñ Bassirou Mbengue, kooku itam ñu ngi koy wax mbokk yi ngeen bàyyi ko xel, ñaanal ko suñu borom saafaral ko loolu yi nga xam ne moom waajuram mi ngi koy sàkku ci ñun ci barke Sëñ Abdou Dia Doyoly. Ndax lu mënta saafara wu amut, waaye luñ jàmbatul rek moo mënta faju, waaye luñ jàmbat ñaare mën naa faju, ndax suñu borom sàkk na loo ñoo xamante ne bi luñ ñaan rek suñu borom def ci barke. Kon ñi ngi sant bokk yëpp, jaajëfal bokk yëpp, di jël na cant googu ak nuyoo boobu di ko teg ci loxol sëñ Ahmadou Mbacké ak sëñ Moustapha moom sëñ Mahmoudan ak sëñ Alaaji Mbacké moom sëñ Maam ak sëñ Fallum sëñ Maam Balla ak bokk yi fi nekk yëpp, ñu tasaare ñu ko ci taalibe yi yëpp, ñaan suñu borom ñu fekkee ko waxtu wii déwén, te bu ëllëgee itam ñu waajal Mbacké, ndax foofu itam ci béréb yi la bokk, ndax jëmm jëf dañ fa fekkee kat ndigal gu fa yóbbu woon mu toog fa nekk fa ba lee ko fa fekk fekk ko fa. Kon nag na ko ñëpp waajal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.